Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si yonente bi, tey sant suñu jàmbaar, suñu yaakaar, Xaadimu Rasul, noone la ñuy sante suñu xalifa, suñu sëriñ di suñu wasila, moom Sëriñ Saliou Touré. Bu ko defee ñu ngi ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Cheikh Al Muntaxa Mbàkke, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Kon bu ko defee bu ñu gisee jeetaay gi ak li fi xew, ñu xam ni dañ fee amaloon benn ziar général gi nga xam ne dañ koy def saa su ne at bu jot itam. Noonu it ñu ngi nuyu mboolem internet yi si bitim réew ak si mim réew di télé gi nga xam ne moom moo fi ñëwoon tey ngir taxawal bés bi. Kon ñu ngi sant kuluhum rek ak ñëpp ñoo xam ne itam ñu ñuy bàyyi xel ak ñëpp ñoo xam itam ñuy seetaan ngir Yàlla ak jëmu sëñ bi. Ginnaaw loolu ñu ngi taxaw ak sëñ Moustapha Faye nga xam ni moom tamit bokk na si jëwriñu liggéey gi. Ñu taxawal itam sëñ Mbacke Fall mi nga xam ni moom tamit mooy jëwriñu waañ bi. Moom mii la ñu fas yéene àndal jox ko kaddu gi mu wax itam liggéey gi nu mu demee ak nu mu tere. Kon nu ngi koy waxee rek, mbooloo mi nga xam ni mooy waa kër Sëñ Saliou Touré féete Jobaas ñoo ñëwoon tey fii si jàkkay Murit fas yéene ziyaare seen sëriñ, seen wasila, seen soppe ak Seex Saliou Touré si fii si Thiès jàkkay Murit. Kon su ko defee ñu ngi santaat kulluhum rek. Bu ko defee dañuy wéyale rek ñu jox Sëriñ Mbacke Fall mi nga xam ni moo nekk si ñu càmmoñ, ñu jox ko kaddu gi. Moom ñu bëggoon xam rek mu leeral ñu liggéey gi nga xam ni moom mooy ziyaar gi, moom naka lañ ko waaje, togg yi ak bés bi ba fii ñu si toll tey, liñ si waaj yëpp ñu bëggoon si xam rek mu andi si ay leeral ak ñi nga xam ni ñoom la doon àndal si liggéey googee si togg yi ak tey bés bi tey itam fa loolu yëpp nu mu toll ak waañ gi itam nu mu bindoo.
Bismil xadimi, barkeb aji màgg ji, barkeb maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin aji àggale ji. Ñu ngi ziyaare mbokki taalibe yi ngir Yàlla ak jëmm Sëriñ Tuubaa, te leen di jaajëfalaat tey bekk koy sant bu baax a baax ci lii nga xamante ne si tey moo ñu fi dajale, muy ziyaar gi nga xam ne ziyaar gi tàmbali na diirug weer. Diirug weer googu nag daa mel ni ci toggug cere lañ koy def saa su ne, sak ngoon di ko jébbal ndongo yi. Daanaka diirug weer googu nag tey jii mooy clôture bi. Clôture bi nag dañ ciy taxawal ab ziyaar ba nga xam ne maanaam añu jàkka jeeg mboolem daara ji nga xamante ne daara yi nga xamante ne si maanaam fasantiku nañ maanaam ci Jobaas yëpp dañ leen di invité. Su ko defee ñëpp ci daara ji la ñuy yendu, mu doonu maanaam ab ziyaar, ñu togg ay bernde ak xiwal. Su ko defee xasida yeeg lépp rek maanaam ci loolu la ñuy weyalee liggéey gi. Liggéey googu nag wax dëgg dolleeku guñ ciy dolleeku ak sant guñ ciy sant ak noos guñ ciy noos am nag tàmbali waaye amagub yem. Loolu lépp nag benn jëmm rek képp moo ko waral, mooy jëmm Serigne Saliou Touré gi nga xamante ne si tey amul ku ko umpale ci yoonu Serigne Touba, ci màgg, ci waggar Serigne Touba ak jaayante li mu am nii tey bo maanaam muy rogolaan fépp, waxuma la Thiès rek waaye fépp la, parce que kennuk Serigne Touba ak màggub Serigne Touba rek moom lay tegloo bot mbokki taalibe yi. Kon loolee buñ ñëwee tey jii maanaam ñu fay amalub siyaar di togg ay bernde, loolu wax dëgg amour gu rëy a rëy lañ ci am. Ñun nag daanaka buñ tàmbalee ci yoon ba léegi maanaam ci yëngu togg xewal yi maanaam mooy suñu objectif. Te loolu itam mbégte buñ ci am ak fierté ak yëg buñ ci yëg Sëriñ Tuubaa am nag tàmbalee waaye amutub yem. Waaye Sëriñ Saliou Touré amuñu feyam. Lu ñuy yëg ci Sëriñ Tuubaa ak fuñ toll ci Sëriñ Tuubaa ak noos gii jëmmam gii de moom noppi na ci ñun, waaye ñun ñii de jëfaluñ ko dara. Kon lii nii Daanaka tuuti na lool ci jëf guñ koy jëfal ci tunduk Thiès gii. Waaye nag maanaam ci tàmbali lañ ne rek, waaye ñu ngi koy ñaan kattan ak ndimbal ak doole ba nga xamante ne du doonu weer waaye at lay doon. Loolu ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax. Wax dëgg sant nañ mbokki taalibe yëpp nag bu baax a baax. Tey jaajëfalaat itam jëwriñ bi nga xamante ne si itam moo saytu wàllu wi di vidéo ki yëf. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax bu baax a baax sax, wallahi alazim. Ñu koy ñaanal maanaam mu yëg mu yokk ba yëg ko ci xidma gi nga xamante ne si mu ngi koy def te jublu ci lu dut rek maanaam jëmm Sëriñ Tuubaa gi. Waaye lu ñuy fësal daal mooy suñu mbégte ëpp nañu doole lool. Barki Sëriñ Tuubaa ñu ngi ñaan nag seey rek ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba faw doole Serigne Saliou Touré. Ñu ngi ñaanal Serigne bi nag mu yàgg fi lool te ànd ak wóor. Moom mu nga xamante ne moo yor kattan, moo yor ndimbal, moo yor maanaam yëkkati, maanaam nanu ko defal te lépp rek ñu delluwaat ko ci jëmmam ju sell ji ak jëmmam ju tedd ji. Barki borom Tuubaa sant nañ bu baax nag, ñu ngi jaajëfal tey bég tey kontaan bu baax a baax, tey ñaan rek maanaam murit yëpp maanaam di yëg Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba, di bëgg Serigne Touba, di aj jëmmam ji nga xamante ne sunu borom moo ko teg fa nga xamante ne si tey maanaam moom kese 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 moo fa wet. Kon sant nañ bu baax a baax joorin Serigne Abdou Lahad mi nga xamante ne itam moom lañ àndal liggéey gi ak Serigne Moustapha mi nga xamante ne si itam kenn natablewul tollum ci liggéey gi ak itte gi. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñuy bàyyeeg sëriñ bi nga xam ne moo yoru pay ta ñemewul bor mu fay murit yi. Wallahi alazim wa axiru daawana wa jërëjëfe borom Tuubaa.
Jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf Sëñ Mbacke Fall. Kon ñu déggandoo ko, cadeau yi ñoo nekk noonu, muy ay cadeau yu leeral yoo xam ni am na solo lool, waaye tamit ànd na ak pas-pas, amit ànd na itam ak yéene. Comme ni mu ko waxee rek, moom rek ñoo ko mënoon leeral, moom ak si Moustapha ñii, ndax liggéey gi bu mu tàmbalee ba léegi ñoom ñoo ko saytu si warum koppar gi, waaye tamit si warum xéewal gi yëpp. Te ku ne ku wax murit wax itam bernde. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, suñ borom gën leen fee bàyyi, liggéey gi itam ñu gën koo jekku bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi fàttali ñëpp itam seen télévision gii gi ASCG moo fi ñëwoon tey, bu àndoon na ñun ci liggéey gi. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Kon ni ñu koy defee rek ci yendu gi mooy fas nañ yéene mboolem ñi nga xam ni am nañ cadeau rek ñu jox leen ñu barkeelu si cadeau yi. Jërë ngeen jëf.